Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lii di jàmmu Yàlla subhanahu wa taala ak barkeem ak muccam, Yàlla na wàcc yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, di fi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala mi ngi ci sara téereem bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar di téere boo xam ne dajale na ci 100 xadiis yu manqué benn. Xadis boo ci jël rek, boroom xam-xam yi dañoo wax ni dafa bokk ci li ñuy tuddee jawaami al kalim, di kàddu yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko wax, waaye na mu gàtte ci ay waat ak i phrase, noona la ëmbee lu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam, ba boroom xam-xam yi yàgg ko dajale, yàgg ko sara. Moom mu bokk ci boroom xam-xam yooyu. Ba léegi ñoo ngi woon ci fukkeeli xadis bi ak ñaar. Ñu waxoon ne xadis bi màgg na màggaay goo xam ne xajul ci benn jotaay, rawatina ci nii al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala faram-fàccee ko, xajul ci benn jotaay. Ba tax na amoon nañ ci benn jotaay bii di ñaareel bi, waaye ba léegi jàpp naa ne xadis bi insha allahu taala mën na nekk dañ ci def ñetti jotaay ngir mën a ñëw ci lenn maana yi nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax na ko ci xadis bi. Balaa loolu ñu jaaraat ci xadis bi, jaaraat ci yaxu xadis bi ngir fàttaliku ko. Su jógee ñu ñëw ci ñaareelu pàcc ci li nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax na ko. Waaye bindu tey bi, mbokk jullit, di bind bu ama ama am solo ci wax al-allaamatu Sa'di, ndax dina la fi wax ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi, ci nga xër ci lépp lu lay jëriñ, ihris ala ma yanfauk. Dina si wax wax ju am solo ci nit ki naka lay xëree ci xam-xam bi koy jëriñ, di xam-xamu diine. Weneen wàll wi, nit ki naka lay xëree ba sax mbiru àddinaam, ci wàllu fàggu, ci wàllu wërsëg, naka ngay jëflanteeg masala mii di wërsëg ak fàggu, muy lu am solo. Xadis bi xadis Abi Hurayra lañu waxoon, radiyallahu taala anhu, qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almuminu alqawiyu xayrun wa ahabu ila Allah min almumini aldaif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxee ci xadis Abi Hurayra ne ki gëm Yàlla, dëgër ci ngëm Yàllaam, moo gën fa Yàlla subhanahu wa taala, moom it la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci jullit bi nga xam ne ngëmam dafa faible. Waaye mu ne wa fi kullin xayr, donte ne ak mbaax ak yiw mi ngi ci ñoom ñépp. Gannaaw gi mu ne ihris ala ma yanfauk, na nga xër yow jullit bi ci lépp lu lay jëriñ. Wastain billah, waaye na nga dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala saa su ne. Wala taajaz, bul lot, bul sàggan. Mu ne wa in asaabaka shay, gannaaw bi nga xamee ne def nga la la war ci xër ci li lay jëriñ, ci dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu la mënti dab nag, lépp lu la mënti dal, nee na bu fa nekk naan fala taqul law anni faalt, ah, bu doon nii laa ko defee day, bu ma ko defee woon nii day, bu doon nangam day, kaana kada wa kada, nangam ak nangam ay xew. Déedéet, bul wax lool. Walakin qul, waaye la ngay wax kay mooy qaddara Allahu wa ma shaa faal, lii day la Yàlla dogal te Yàlla Lu ko soob lay def moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax nee na fa inna law taftaxu amala shaytaan. Baat bii di law, maanaam bu doon nangam day, nangam ak nangam dina am. Loola day ubbi ci yow bunti seytaane. Seytaane day tàmbale di def liggéeyam, te loola lañ lay bañal, nga dal di réer ci yooni seytaane yooyu. Xadis boobu al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo, mu di xadis bu wér. Nuñ ko waxee woon léegi, jotaay bi weesu jëloon nañ pàcc bu njëkk bi, ña nga taxawoon ci fa al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala di wax ci xadis bi ci saraam: fal umuuru naafi'a fi ddin tarji'u ila amrayn. Comme niñ ko waxee, bindu tey bi ñaari pàcc la: mbir yi nga xam ne moo lay jëriñ sa wàllu diine ak ci wàllu xam-xam, xam-xamu diine. Beneen pàcc ba di mbir yi nga xam ne ci nga war a xër ci li lay jëriñ sa àddina. Mu tàmbalee ko ci bu njëkk bi, mu ne mbir yi jëriñ ci wàllu diine ci ñaari mbir lay dellu, ñaar a koy dajale. Ñaar yi saa soo si xëree, yaa ngi xër si li lay jëriñ sa wàllu diine. Te mooy lan? Nee na ilmin naafi wa amalin saalix, moo dajale lépp. Ilmin naafi, xam-xam bu lay jëriñ ci diine nga ci góorgóorlu ngir xam ko, waaye wa amalin saalix, xam-xam booba boo ko xamee ba noppi nag nga koy jëfee, jëf jooja nga teg ko ci ak sellal, mu di jëf ju sell. Ñaari mbir yi nee na amma al ilmu naafi, lan lañ jublu ci xam-xam bi jëriñ? Nee na fa huwa al ilm al muzakki lil qulubi wal arwaax, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy laabal xol yi ak ruu. Ndax doomu aadama ñaar la, doomu aadama ñaar ko composé, muy yaram wi, xol bi, yaram wi ak ruu gi bu la neexee. Yaram wi li koy dundal mooy di lekk aka naan aka yittewoo yaramam. Loolu lekk ak naan, loolu mooy xidaa am. Waaye ruu gi moom it dafa soxla lu koy dundal. Waaye ruu gi lu koy dundal du lekk ak naan, déedéet. Xam-xam bu sell bii muy wax fii di al ilmu naafi, di li Yàlla subhanahu wa taala di wàcce ci ay yenenteem ci téeréem yi, mooy laabal ruu yi, di sellal ruu yi, di leen dundal ba nit ki ruuwam nekk ruu guy dund, di tudd Yàlla subhanahu wa taala, di fàttaliku boroomam saa su ne. Koo koy kuy dund. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dox nii rek, waaye dañoo dee. Yàlla subhanahu wa taala kadalik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mathalu alladi yadkur rabbahu walladi la yadkur rabbahu mathalu alxayyi wal mayyit. Loolu waxoon nañ ko fi. Kon ne loolu lañ jub ci al ilmu naafi al muzakki lil qulubi wal arwaax al muthmir li saadati daarayn, mooy xam-xam boo xam ne ci ngay góobee lii di meññiti texe àddina ak àllaaxira. Xam-xam bi moo lay jural texe àddina ak àllaaxira. Ba léegi mu lay xamal xam-xam booba mooy lan. Mu ne wa huwa ma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy xam-xam bi nga xam ne nag moom la la sab yenente indil alayhi salaatu wassalaam, di njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla doon wàcce ci moom alquran ji nga xam ne mooy ndey xam-xam, xam-xam yi jëriñ. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko faram-fàcceel, di leen ko firil ci ak sunnaam. Li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi mooy xam-xam booba. Nee na moom lañ ci jublu, min xadithin wa tafsirin wa fiqhin wa ma yuciinu ala dalika min culumi alarabiya bixasabi xaali alwaqti walmawdici alladi fihi linsan. Xam-xam booba nee na moo xam xadis la, di ay kàddoom moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fees dell ak xam-xam, wala tafsir la, xam-xam bi lay jàngal piri lii di waxi borom bi tabaraka wa taala, ñu koy tuddee tafsir. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a tafsir alquran, ni ko Ibn Taymiya rahimahullahu taala di waxee Firil na saxaaba yi mboolem alquran, génnul àddina mukk lu dul saxaaba yi lépp luñ soxla woon ci alquran rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko, ñu bind ko, mokkal ko. Mu tax xam-xamu tafsir, taalif si ay téere yu bare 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 bare. Wala xam-xam bi di fiq, te mooy xam-xam bi lay jàngal jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala santaane ci jaamu Yàlla yi, naka lañ koy defee, di ko faram fàcce, tàmbale ko ci ak laab, julli, koor, joxe azaka, aji Makka, jëflante yi, takk ab sëy, mboolem jëflante yi, jënd ak njaay, xam-xam booba yëpp li koy faram fàcce, di la wax benn bu su ne atteem ak naka nga koy defee, loolu ñu tuddee fiq. Ci xam-xam bii la bokk. Waaye nee na même xam-xam yi lay dimbali ci dégg li la Yàlla subhanahu wa taala adressé ak li la Yonent bi soo salaam wax, te nee na mooy làmmiñu arab, ndax diine ji diine lislaam, Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàcce ci làmmiñu arab. Alquran arab la, quranan arabiyan gayra di iwaj. Alquran làmmiñu arab la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab la daan wax ak gaaya di saxaaba yi, ay xadiisam arab la. Léegi outils yi ngay jëfandikoo ngir dégg loola, moom la ñu tuddee ulumul luga, bari lool, ëpp 10. Moo xam grammaire arabe la, wala sarf ba la, conjugaison, wala arud ba la, wala balaaga ba la, wala ilmu mutuni luga la. Mboolem fànni làmmiñu arab yi nga xam ne danga siy jaare ngir dégg li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, ndax ñoom li ñuy tuddee kaanu ala saliqa, dañ daan wax arab bu leer naññ, boo xam ne ñoom soxla wuñu sax ñëwoon ay naxaw yooyu, ñoom saxaaba yi ak i grammaire rek, ndax moom lañ nàmp di ko wax mu leer naññ, comme xale bi juddoo sa kaw ga di wax làkk bi mu set wicc, jaxasoowul ak beneen làkk, di ko wax mu set wicc, day judd rek dégg nit ñi di wax, muy wax la nit ñi di wax. Kooku soxlawul grammaire. Doo dem ci kaw ga tey ci moo xam làkk boo mënti dem, moo xam pël la wala séeréer la wala ku mënti doon, nga koy jàngal grammaire làkkam bi mu nàmp ak di ko déedéet. Waaye bi lislaam yaatoo, am ñu dugg ci lislaam ñoo xam ne du ñu ay arab, commencé di wax, di jéem a wax arab, di yàq, ba yàq commencé dugg ci làmmiñ wi. Ci jamonoy Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu si lañu commencé di teg ay règle nag. Làkk bu ne dafa ami règle, même làkk bi ngay wax, même boo maîtriser wul règle ya ak grammaire ba, daf koo am. Ñu commencé di teg ay règle ne képp ki nga xam ne nii dafay wax arab na tënku ci règle yi, nii la arab yi daan waxee. Faa'il dañ koy rafa, maf'ul dañ koy nasub, kaana ak i mbokkam dañuy rafa lisim, nasab xabar, ak noona noona, di teg ay règle ba ki na nampul arab bu jànge règle yooyu di mën a wax lu jub. Bu ne qaala, danaan ar rasulu, qaala ar rasulu, du wax rasula, du wax rasuli. Moo tax kaw-kaw ba nga xam ne mësta jàng sa alquran, bi mu déggee waaja di jàng tàmbali tawba, anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulih, dafa dar gémmiñam ne ko Yàlla waxul lii, loolu ëpp naa wax. Mu ne ko lan, yow da ngaa jàng wax? Mu ne ko jànguma alquran de, waaye li nga wax Yàlla wax ko. Naan Yàlla dafa sori bokkaalekat yi, sori yenenteem bi. Yàlla dina sori ab yenenteem, dina génn si moom, sori ko, bàyyi ko fële. Yàlla waxul lool, ndax maska gi mu ko jox la. Anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu, ay wa rasuluhu kadhalika bari'un min almushrikin. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala ku sori bokkaalekat yi la, waaye yenenteem bi it alal istinaaf nga rafoo ko, ku sori bokkaalekat yi la. Loolu la Yàlla wax. Pourtant moom jàngal alxuraan da, waaye xam ne ne lii jubut. Kon nee na même xam-xam bii ngay jàng ci ulumu al arabiya, mu di ay outils yooyu jëfandikoo ngir digg alxuraan ak sunna, si xam-xam yi jëriñi la bokk, xam-xam yi lay jëriñ la bokk. Bal borom dañuy wax ne ma la yatimmu alwaajib illa bi fa waajib. Bu fekkee ne yow Li la Yàlla adressé ak li yenente bi soo salam wax ak yow, mënoo koo dégg lu dul nga jàng lii, bu boobaa jàng ko dafay war, jàng ko dafay war. Par exemple, Fatiha ponk la ci julli. Boo mokkalul Fatiha wala boo jàngul Fatiha njàngin mu wér, sa julli baaxul. Kooka muy jàng Fatiha ba mokkal ko wareef la ci moom, donte ne mokkal Alquran yëpp du wareef, waaye Fatiha mokkal ko wareef la, ndax wala jàng ko jàngin mu wér wareef la, ndax bu ko deful du am julli. Kadalika xam-xam yi. Waaye nee na nag bàyyil xel ci bi xasabi xaali lwaqti wal mawdi alladi fihi l insan. Nit ñi dañ ci wuute ci wàllu ku nekk lam sa soxla, moo waxtu wa nga nekk la wala barab ba nga nekk, nit ñi bokkuñu ci. Maanaam daal ci ak tënk, xam-xam yi yépp nit ki daf say jël la koy jëriñ. Ihris ala ma yanfauk. Dina fi joxe nag méthode boo xam ne bu am solo la ci kii sàkku xam-xam ak wan yoon lay jaar ngir jëriñu ci xam-xam. Mu ne wa taayinu dalika yaxtalifu bi ixtilaafi al axwaal. Donte ne ñu lay préciser naan la nii la ak nii ak nii, di la wax téere bii ngay jàng ak lii ngay jàng lii, loolu dafay varier, dafay wuute selon ku nekk ak xaalam, ku nekk ak niveau ba nga toll ak la nga soxla. Mu ne wal xaalatu taqribiya, waaye dina la jox benn méthode boo xam ne nag dala koy jegeel rek, dalay junju ci loo xam ne boo ci jaaree après ku si nekk xëj na dina am gën a faram-fàcce ak lu mu soxla, luñ ko war a jox lu ko jagoo. Waaye lii daanaka ñépp mën nañ koo jëriñoo. Mooy lan? Nee na an yajtahida taalibul ilmi, mooy sàkkatu xam-xam bi, képp ku bëgg jëriñ ci xam-xamu diine na déglu. Sàkkatu xam-xam bi na góorgóorlu ci fànn bu mu mënta sàkku nag, moo xam fiq la wala tafsir la wala naxu la wala xadiis la wala lu mu mënti doon ci mawaad yi. Mu ne an yajtahida taalibul ilmi fi xifdi muxtasarin min muxtasaraati alfan alladi yashtagilu fii. Boroom xam-xam yi fànn bu nekk dañ cee am façon buñ ci taalife, loolu junjoon nañ ko ci tàmbali risaala, ci ñetti niveau xam-xam bu nekk. Am na si lañuy tudde al muxtasaraat, muy ay téere yu tënku. Borom dañ ci daan xër nag tënk si mboolem masaayil yi ci façon boo xam ne bu tënku la, boo ko jàngee di nga ko mën a jàpp takk ko, loola dees koy mokkal. Loolu la wax fii ne nga góorgóorlu ci mokkal benn muxtasar ci fànn bu nekk ci fànn xam-xam yi. Bu dee ci wàllu fiq la, rawatina nga nekk ci sunu gox yi nga xam ne ngiru al imam Malik moo fi siiw, ñu su bari ci nit ñi noona la ñuy jaamoo Yàlla, wala bu ñu lay laaj ci loola lañ lay laaj, nga dem góorgóorlu jël benn muxtasar ci ngiru imam Malik rahimahullahu taala nga mokkal ko. Ak xam-xam du lu yomb nag de. Dañu bare bari chaque jour dañuy xëy di gont, waaye dinañ dawal ay ati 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 at, 10 at, 20 at, boo leen laajee maanaam daanaka góobuñu dara ci seen jotaay yooyu ñuy xëy di gont saa su ne, di teewe ay waxtaan, di teewe ay dars, ndax yoon wa yooñ waroon jaar jaaruñu fa. Xam-xam dafa am yoon woo koy jàngee. Fekk 20 at yooyu wala 10 at yooya mu dawal, bu fekkoon jaar na ci yoon wa 3 at rek, mën na saa jëlee loo xam ne nit toog na 20 at munu koo am. Te lii si la bokk, nga jéem a mokkal benn muxtasar ci fànn ba ngay jàng. Bu fekkee mokkal bi xaw naa jafe ci yow, mu ne fa in taadara aw taassara, bu fekkee mënta nekk wala mu jafe, alayhi xifduhu lafdan, maanaam mënoo mokkal waat yi, baat yi di mokkal nii di tari, yow loolu jafe na la, mënoo di mokkal di tari, nan ngay def? Nee na fal yukarrirhu kathiran mutadabbiran li maanihi xatta tarsaxa maanihi fi qalbi. Na ngay baamtu lañ la wax, Maanaam masala ma dee koy répété, di ko répété, di ko répété, di ko répété ba maanaama, maanaam lañ la wax noonu sax ci sa xol bi, ndax loo gën a bari loo koy répété rek, muy gën a sax. Comme yow mokkal bi jafe na la, fexeel dégg lañ la wax maanaama, même boo ko joxewul ci ay waatam, maanaam ni mu tëddee ci ay baat, yow mokkale woo ko noonu, waaye daal la mu bëgg a wax xam nga ko. Loolee mu bëgg a wax dee koy répété, di ko répété ba mu sax ci sa xol bi, ndax xam-xam ci xol lay nekk. Du loo xam ne saa suñ la laajee rek foog nga ubbi téere bi ngir mën a tontu wala nga ubbi Google. Thumma takunu baaqi kutubi hada alfann kaltafsir waltawdixi waltafrici lidalika al asl alladi carafahu wa adrakahu. Mu ne gannaaw ba nga mokkalee muxtasar bi wala nga baamtu ko ba maanaama sax ci sa fuñ la ko laajee ni nga mën a xam, ah, masala mii day nangam ak nangam la ci muxtasar ba wax. Yeneen téere yi nga xam ne ñoo yaatal ci wàllu woowa dafay ñëw rek di la ko faram-fàcceel, di la ko firil, di la indil tegtal ya, di la ko gën a dëgëral. Noonu ngay góorgóorlu ci yoonu xam-xam, ndax nee na fa inna al insana, nit day, ida xafida al usula wa saara lahu malakatan tamma fi macrifatiha, wa saara lahu malakatun tamma fi macrifatiha, haanat alayhi kutubu lfann. Ndax nit nee na bu mokkalee ñi tuddee al usul, muy muxtasaraat yooyu nga xam ne ay règle la, règle yooyu boo ko mokkalee, yeneen téere yi ci fànn bi day yomb, day yomb. Waaye nga jóg rek nga ne da ngay sàkku xam-xam di songu téere yu mag yi te jaaroo ci muxtasaraat yooyu, da ngay réer. Gis ko xër jóg ci bëgg a sàkku xam-xam rek di ubbi ay Fathul Baari di liir ak ay tafsir Tabari, te moom mokkul benn muxtasar, kooku dafay réer. Téere yi da koy réeral, ndax jaarul. Mi ngi mel ni xale, mi ngi mel ni xale rek, xale bi doog a judd dafa am lu mu àttan ak lu mu àttanul, dafay nàmp. Boo ko bëggee jox aw ñam du ko mën. Bu demee ba commencé tamit di lekk, doo jël ndawal lu dëgër jox ko te amagul bañ, nu mu koy def? Kazalika xam-xam noonu la, boo tëbee tëb rek dem fa gën a sori, da ngay alak sa bopp. Kon nee na bu fekkee da nga mokkal muxtasaraat yi, boo ko mënta mokkal nga koy bamtu ba maanaam yi sax, même boo liiree ci mutawalaat yi, yow saa su ne si loola ngay dellu, da lay dëgëral lool, di la ko indil ay tegtalam, di la ah lii la si imam Malik wax, lii day la sa diw wax, ah diw day wax na nangam, nga xam yow règle ba nga déparé woon. Moom la jublu si haanat alayhi kutubul fanni kulluha. Bu boobaa mboolem téere fànn woowa dafay yomb ci yow, sigaaruha wa kibaaruha, téere ya sa ndaw ak ya sa mag. Ndax lan? Dañuy wax nee na wa man dayaa al usula xurima al wusul. Loolu mathalun saair la. Man dayaa al usul xurima al wusul. Képp ki nga xam ne ni règle yi da koo sàggane, doo mës a yegg ci xam-xam, doo mës a yegg ci xam. Mooy li ñuy wax sànq, mën ngaa def ay at yu baree bari nag ci xam-xam, waaye chaque jour bu ñu la laajee dafay mel ni yow tey nga tàmbalee sàkku xam-xam, ndax jaaroo si yoon wi. Kon ni méthode bi nii lu am solo la ci sàkkatu xam-xam bi. Mu ne fa man xarisa ala hada alladi dakarnaahu, képp xër ci lii mu la wax, wastaana billah, dimbandikoo Yàlla nag. Ba léegi ñoo ngi ci xadis bi, la xadis ba wax, aanahu llah, kooko Yàlla subhanahu wa taala dina ko defal ak jàppandal, dina ko dimbali. Wa baraka fi ilmi, Yàlla dina barkeel xam-xamam. Loolu lépp la ko jiitu nag mooy ixlaas, sam xam-xam boobu ngay sàkku Yàlla tax, Yàlla defal la si barke. Sàkku woo ko ngir ñu ne diw ak a bari xam-xam, sàkku woo ko ngir wadifa, maanaam palt wala place wala ndombal tànk wala leneen. Kooku la Yàlla subhanahu wa taala defal barke ci xam-xamam. Wa baraka fi ilmi Wa tariqihi alladi salaka, yoon woowa mu sóobu ngir sàkku xam-xam, Yàlla dina ko ci defal barke. Ndax barke lu ama am solo la ci lépp, moom ci alal la wala ci xam-xam. Bokk na ci barke nit ki def waxtu wu néew ci xam-xam, Yàlla ubbil ko ci bunti xam-xam lu yaatoo yaatu ak lu baree bari loo xam ne nit def na ci xam-xam 10 at xamul lool, dajalewu loolu. Barke la, ndax albaraka mooy annama wa ziyaada. Mu ne waaye nee na wa man salaka fi talabi alilmi gayra hadihi altariqati annafia, ki nga xam ne nag moom dafa bëgg a sàkku xam-xam waaye jaarewu ko yoon wii, yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jëriñ, faatathu alayhi al awqaat wa lam yudrik illa al ana, day passé temps am rek, temps am lay perte te coono la ciy góobe, coono kese, waaye dara du ko am. Kama huwa maarufun bi tajriba, maay comme niñ ko xamee ci lu bare bare ci ay sàkkatu xam-xam, wal waaqiu yashhadu bihi, te li ñuy dund nee na da koy wane saa su ne. Kon loolu méthode la. Mu dawle si ne fa in yassara allahu lahu mualliman yuxsinu tariqata taalim, kii di jóg di sàkku xam-xam jaaree ko yoon wi, nee na nag bu ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgalee jàngalekat boo xam ne nag ku xam yoonu jàngale la ak ku mën a jàngale, ndax it xam-xam du ñëpp ko mën a joxe. Am na ci nit ñi Yàlla subhanahu wa taala jox na leen xam-xam bu yaatoo yaatu, waaye buñ demee ba war koo joxe mu jafe lool ci ñoom. Loolu it ay mawaahib la, nit ñi dañ ciy wuute. Am na ci borom xam-xam ñoo xam ne bu ñu bindee bind rek lañ mën, maanaam booy liir seeni téere danga naan déedéet, waaye buñ toogoon fii di wax mën ngaa bañ a jëlee dara ci la ñuy wax, wala duñ la attiré ci ni ñuy waxee. Loolu ay may la. Neen bu ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgalee nag jàngalekat boo xam ne ku mën li muy def la, comme niñ ko waxee, mu am pédagogie ci wàllu njàngale, wa masaliki tafhim, maanaam la mu bëgg a joxe da koy joxe na mu gën a leere ak na mu gën a woyefee ci sàkkat xam-xam bi ba mu mën koo dégg. Tamma lahu sababu almuusil ila al ilmi, kii nag sababam mat na ci mu mën a yegg ci xam-xam, ndax góorgóorlu na ci jaar ci yoon wi, jiital la mu war a jiital, di jàng la mu war a jàng, Yàlla wërsëgal na ko jàngalekat bu mën li muy def. Kii nag nee na kii moom tegu na ci yoon wi, kii moom mooy yegg ci xam-xam bi idnillahi tabaraka wa taala. Mu ne wa amma al amru thani, kon loolu mooy al ilmu naafi. Waxoon na la mbir yi ñaar la, al ilmu naafi ak al amalu saalih. Bu fekk buñ jëwee nag ci ñaareel mbir mi, te mooy jëf ju sell, gannaaw nit ki ba mu bu xamee xam-xam li muy jëriñ mooy jëfe. Nit ki du sàkku xam-xam rek ngir sàkku ko, na xam ne lii di xam-xam responsabilité bu mag la. Saa soo xamee am na lu rëy lu lay xaar. Tàmbalee ko ci jëfee gi nag, jëfee gi daf see bokk rek, woote si la bokk. Kon dees lay laaj ca xam-xam boobu, wa an ilmihi maada amila bi. Xadis ba ñu waxoon sànq ne nit ki ëllëg du jéggi tànkam yawmal qiyaama lu dañ ko laaj ñeenti mbir yi, bokk na ci yooya wa an ilmihi maada amila bi. Kon di xëy bis bu nekk di jàng, booy jàng saa su ne bàyyil xel masala mu bees ci yow rek ak lépp loo jàng ci xam-xam bu wér di téere borom bi tabaraka wa taala ak waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyil xel la say topp, te mooy ndax yaa ngi koy jëfe. Sinon rek xujja lay nekk sa kaw. Wal qur'anu xujjatun laka aw alayk, loolu la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ibnu Abbas ba mu koy dénk. Mu ne ko alquran ji, te waxoon naa la sànq mooy ndey xam-xam, alquran ji dalay nekkal aw lay ëllëg yowmal qiyaama, mbaa muy lay contre yow, naan Yàlla xamoon na ko de, xamoon na ko, da koo jëfewul woon. Kon ñaareel mbir bi nee na al amalu saalix, jëf ju sell. Lan mooy jëf ju sell? Nee na maahiyatuhu, buñ ko bëggee définir comme niñ définir xam-xam bi jëriñ, Mu ne fa huwa alladi jamaca al ixlaasa lillah walmutaabacata lirrasul sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jëf ji nga xam ne dajale na ñaari charte yi, di ak sellal Yàlla rek a tax ngay jëf-jëf ji, waaye loola ngay def danga koy roye Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nii la ko defee woon. Ba léegi al amalu saalix nee na wa huwa taqarrubu ila Allah, mooy saa su ne ngay jege Yàlla subhanahu wa taala, di ko jege loo xam ne moom la la digal nga koy jëfee, bi itiqaadi ma yajibu lillah, tàmbale ko ci pas-pas, di fas ci Yàlla subhanahu wa taala looloo war ñu fas ko ci moom ci pas-pas yi. Min sifaati alkamal, moo xam ci ay melokaanam yu mat yi la moom Yàlla subhanahu wa taala, wa ma yastaxiquhu ala ibadihi min alubudiyya, ak la mu warloo moom Yàlla subhanahu wa taala ki jaamam ci ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Wa tanzihu amma la yaliqu bi jalaalih, ak di ko setal moom Yàlla saa su ne, di ko kaweel ci lépp loo xam ne yellul ak màggaayam moom Yàlla subhanahu wa taala ci wàllu pas-pas yi. Wa tasdiquhu wa tasdiqu rasulihi fi kulli xabarin axbara bih amma mada, nga koy dëggal moom Yàlla subhanahu wa taala, di dëggal ab yenenteem ci lépp luñ la xibaare, moo xam ci lu weesu la, wa amma yustaqbal, wala li ñu dëgmal na loo xam ne sax ñëwagul, Yàlla wax nañu ne dina ñëw, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko, nga dëggal ko. An arrusuli walkutubi walmalaika wa axwaali alaxira waljannati wannar walthawaabi waliqaab wa gayri dalik, moo xam ci yenente yi fi jaaroon la ak seeni nettali ak téere yi Yàlla wàcce ak malaaka yi ak seeni melokaan ak seeni mission ak lépp luy xew àllaaxira te Yàlla nettali ñu ko ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ko, ak lépp luy xew aljana ak sawara, ak lépp lu aju ci wàllu fay ak mbugal, ak lépp loo xam ne rek Yàlla subhanahu wa taala nettali nañu ko ak yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nit ki dëggal ko. Thumma yas'a fi adaa'i ma faradahu Allahu ala ibadihi. Gis ngeen al amalu saalih tamit du ñenn ñi ko gis ngeen ni mu ko tegle, ndekete pas-pas moo ci jiitu, ñaareel ba dëggal. Nit ki du jëf te dëggalul. Par exemple nit bu ñëwoon fii, moom nee na jàppul ne julli farata la, moom gëmul ne julli farata la, kooka est-ce que bu jullee nañ ko ko nangul? Déedéet. Kon faw mu dëggal ko ba noppeem fas ko ne julli farata la, mu dooga nag joxe li Yàlla subhanahu wa taala farataal ci moom, mu xam ne lii farata la, mu koy def, di ko def ci yéene moom farata lay def. Moo tax même yéene dafa doy waar. Moo tax même bu yéene woon leneen lu dul farata du am farata. Ki fàtte par exemple, ki nga xam ne julli tisbaar da koo raw, fàtte na moom julliwul tisbaar, moom daal toog na ba si yàgg rek xelam ne ah man de maa bëgg naafila, xaaral ma julli fii ñeenti rakk. Mu julli ñeenti rakk yi ba sëlmal ne ah man est-ce que julli naa tisbaar? Julli ma tisbaar de, kon ñeenti naa ko def tisbaar rek. Ke loolu nañ ko ko nangul? Déedéet. Dafay yéene daal di jóg fay tisbaar googee nga xam ne raw na ko ci yéene julli farata, lële moom naafila la woon. Kon wàccuwaay woowu la yéene am. Mu ne bu sa jógee nag mboolem li Yàlla farataal ci moom mu koy taxawee ci ay àqam moom Yàlla subhanahu wa taala, min xuquqillah wa xuquqi xalqi, ak àqi mbindeefam. Wa yukammilu dalika binnawaafili wa tatawuaat, bu paree ci farata yi muy mottali farataam yooya ci di góorgóorlu ci ay naafila, di góorgóorlu ci ay naafila, xusuusan al muakkada fi awqaatiha, rawatina naafila yi nga xam ne ay sunna muakkada la, maanaam sunna suñu ñaaxe la, su dëgër la ci waxtu yañ ko sopp nit ki di ko def, mu siy xër. Musta'inan billahi ala fi'liha. Gis ngeen saa su ne nag day baamtu lii, dimbandikoo Yàlla subhanahu wa ta'ala, ndax Yàlla bu la dimbaliwul mënoo def dara. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Dimbali ko Yàlla subhanahu wa maanaam bu ñu si doon joxe ak niral léegi, ki nga xam ne dafay tëdd guddi gi di yéene jóg, yéene jóg di naafile ci xaaju guddi gi. Bu fekkee dafay tëdd ak yéene, maanaam sukkandiku rek ci ay pexeem ak kàttanam ak man-manam, say nelaw yi mën nañ ko yóbbu ba fajar te du jóg. Waaye nay dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala, gannaaw bi mu defee ay sababam, dimbali ko Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla di ko yëkkati ci waxtu wa mu bëgg, gannaaw bi mu defee ay sabab. Yenn saa mën ngaa def sax ay réveil, kenn xamul muy sone fii te doo jóg. Kon dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala lu am solo la. Yàlla bu la dimbalee rek nga texe. Waaye di ko dimbali ko ci mën a matal mboolem la nga xam ne ni moom la bëgg a matal, loolu la jublu ci wa ala taxqiqiha wa takmiliha wa fi'liha ala wajhi al ixlaas alladi la yashubuhu garadun min al agrad an nafsiya. Dellu sa lañ jóge woon sànq ne nga def ko lii yépp nga koy defee ci ak sellal goo xam ne dara du ko rax ci mbiri bakkan yi, dara du ko rax. Wa kadhalika yataqarrabu ila Allahi bi tarki almuharramat. Ba léegi dafay bokk al amalu saalih, jëf ju sell, muy jege Yàlla subhanahu wa taala, di ko jaamoo Yàlla, bàyyi gi muy bàyyi araam, bàyyi lu araam jaamu Yàlla la. Wa xusuusan allati tad'u ilayha an-nufus, rawatina yu araam yi nga xam ne bakkanam da ko suy woo, bakkanam da ko suy woo, mu koy bàyyi rek te Yàlla tax. Jaamu Yàlla gënu ko rëy, jaamu Yàlla yu màgg la. Boroom dañuy wax ne wuute na lool ki nga xam ne dafa bàyyi bàkkaar te bàyyi gi mu ko bàyyi xëj na mooy loolu jaarul sax ci am xelam, jaarul ci am xelam, ak ki nga xam ne da koo bàyyi gannaaw ba nga xamee ne bakkanam xëcc na ko ci loola, muy xëccoo ak bakkanam, bakkan bi di ko woo ci mbir mu def lu xaraam lii, muy bañ di lànk di ragal Yàlla ngir bàyyi ko. Ñaar ñu bokkuñu. Kon nee na loolu dafa bokkoon ci al amalu saalix, di bàyyi lu xaraam te Yàlla tax. Rawatina nee na bakkaar yi nga xam ne sa bakkan dala ciy xëcc. Fa yataqarrabu ila rabbihi bi tarkiha lillah kama yataqarrabu ilayhi bi fi'li almamurat. Nee na li romboon nañ ko ci buntu yéene yi. Nit ki dina bàyyi dara te Yàlla tax mu am ci tiyaaba, waaye nit ki dina bàyyi dara am bàkkaar te defu ko de, waaye am na bàkkaar. Waxoon nañ ko ci buntu yéene yi weesu, joxoon ci ak niral ne koo xam ne dafa yéene dajji butiku Sàmba mi, loolu yéene boobu la am, ne moom dinaa ko daj, damay bàyyi ba nit ñi tëdd ma dajji butik bi dugg fa. Bi suuf seddee mu jóg def lépp lu mu mën, jël ay outils ngir dajji ko, xale yi toog fële di attaaya jàkkaarloog butik bi ba fajar. Saa su jógee rek xale yaa ngi toog, mu xam ne fii moom tey du baax, mu dem yoonam. Kooka yéene mat na, def na lépp lu mu mën a def ngir yegg ci la mu yéene ngir def ko. Kooko dafay am bàkkaar, dafay am bàkkaar ci kenn terewu ko def loola lu dul ne da ko mën, maanaam ñàkk pexe, ñàkk pexe ko tere yegg ci li mu fas. Bokkul ak ki nga xam ne romb nañ ci xadiis Ibn Abbas, dafa yéene dem ba ci biir xelam yedd ko, mu ragal Yàlla bàyyi, kooku day am tiyaab, benn tiyaab bu ko jëfee lay am 10, waaye bàyyi gi nga koy bàyyi te Yàlla tax da ngay am tiyaab. Loolu la bi yéene moom moo koy tàqale. Moo tax mu ne fa mata wuffiqa al abdu bi suluki hada tariq fi l amal, saa soo xamee ne jaam bi Yàlla subhanahu wa taala defal na ko tawfiq ci même jëf mu jaaree ko yoon wi, wastaaana billahi ala dalika aflaxa wa najax, mu dimbandi ko Yàlla subhanahu wa taala, kii day mooy texe. Wa kaana kamaaluhu bi xasabi ma qaama bihi min hadihi al umur, ak matam nit ku nekk ak matam mi ngi aju ci selon fa muy toll ci matal yii nii. Wa naqsuhu bi xasabi ma fatahu minha, ak wàññikoom it mi ngi tolloo selon na muy wàññeekoo ci mbir yi. Bokk jullit nañ ko waxe woon, al allaamatu Saadi rahimahullahu taala, xadis bi wax na seen wax yu am solo yoo xam ne Benn jotaay wala ñaar ba jàpp naa ne ñett sax doyul ngir insha Allahu taala ñu ñëw ci xadis bi yëpp. Ba tax na te dañuy taxawaat ci lii di al ilmu naafi wal amalu saalih ci jotaay bii di ñëw insha Allahu taala. Ci lay tàmbalee ci fii mu waxee ne wa amma al umuru nafia fi dunya, ci mbir yi lay jëriñ ci àddina ak di góorgóorlu ci wàllu wërsëg, naka la si nit ki di jëfee xadis bii nii, ihris ala ma yanfa'uk, ak nit ki naka lay faggoo ci wàllu àddinaam te du ko yàqal diineem dara, bal mu say am tiyaaba. Loolu it di lu am solo loo xam ne insha Allahu taala bëgg nañ see ñëw ci jotaay bii di ñëw. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.